Maanaam dina dal bépp askan woo xamante ni boo ko doon déglu yow, muy xale, mën na jël loolu mu nekk ci boppam, mu ne comme réew mi nii la war a doxee. Te loolu mag du ko wax. Comme nag moom moo ko wax te wér na que ni moo ko wax, ñu ngi jël wax ji, ku nekk yaa ngi defar di woddu. Mais moom mi wax, ñëpp seetaan nañ ko ci vidéo yi. Wax na. Mais na dem wuy ji justice. Bu demee mu ne leen damaa juum.
Comme ni ko Birame Souleye defee woon.
Ah oui.
Mu waxee que ni voilà, ñi nekk ak Macky, bu ñu leen joxee bu ñu lekk, bu ñu naan.
Mais dem na ne dama juum, parce que ku ne yaay Ku ne yow yaay, maanaam man ngay wax ba làmb loo xamante ni sax waroo ko wax.
Ndax wóorul ah. Ah oui.
Du dëgg. Mais man li ma jàpp daal, du nekkul koo xamante ni dañ ko war a jël sax di ko dugal ci ay kaso yooyu. Yooyu man daal du ma ko rafetlu daal.
Ok, alors Boubacar, sa xalaat ci li nga xam si ni moom la Doudou Wade yëkkati ba mu jural ko convocation. Voilà, ci foofu itam, voilà, moom tamit ñi ko jege ñu ngi fësal comme quoi que ni jotul convocation bi, juste dañ ko woo kese. Donc il a le droit, te itam Doudou Wade, c'est un homme de droit.
Bon, tout d'abord damay apporter sama soutien Papa Ngagne ak Père Doudou. Parce que li nga xamante moo leen dal, moo dal na ay Sénégalais yu bëri avant ñoom. Te loolu yëpp li ko waral mooy justice. Suñu waxee justice mooy suñu code de procédure pénale. Les articles liberticides yi nga xamante ni depuis démb ñun ñëpp ñu ngi ko doon xeex, en passant par l'article 80, en face chef de l'État, parmi tant d'autres. Man foofu laa doon xaare les 130 députés de Pastef. Parce qu'on était ensemble au niveau de F24. On était ensemble sur beaucoup de combats de principe. Tey article yooyu buñ ko dindi woon, tey kenn du wax convocation Papa Ngagne, kenn du wax convocation Père Doudou, kenn du wax convocation Maïmouna Ndour Faye et parmi tant d'autres. Foofu d'abord le mbir mi commencé. Boo ñëwee ba si yëf yi nag, mooy ci émission bi, malheureusement nag man mooy xam nga am na ay kaddu duñ ko war a génne ci espace public bi.
Oui, c'est vrai.
Mooy par exemple l'exemple de mouton. Man je donne, du ma wax nit xar, du ma bëgg nit wax ma kuluna. Yooyu xam nga yooyu day indi en suñu biir. Te dafa am lu ñu yare ñun ñëpp. Kaddu yu rafet dañ ko war di génne. Parce que am na ñu ñuy déglu, ñun ñëpp on est appelé à être des pères, on est des pères de famille. Te lii nga xamante ni jamono ji nii li internet dafa am lu bëri lu si des. Deuxièmement, ku déglu émission Doudou Wade yëpp, boo daggee 30 secondes yooyu noonu, da ngay xam ni wax ji rëy na. Boo ko génnee contexte am, boo dégloo wax ji yëpp, da ngay xam ni wax ji rëyut. Comme li dal sunu sëriñ Moustapha, ñi wax ci moom, bu ñu demee déglu vidéo bi yëpp, damay ñaax képp kuy dem télé, bala ngay àddu ci mbir nga déglu, parce que man su ma neexee léegi ulbati waxu Moustapha Massar Diagne bii nii, 30 secondes yooyu am na fi li nga doon développé, ñu dagg ko rek, gars yi gis ko rek, ñu commencé di la saaga fekk yi ni mel. Te Père Doudou, man sympathie bi ma gis sénégalais am ko ci moom, que ce soit nag ñi nekk pouvoir, damay jël exemple ku mel ni Ismaïla Diallo, premier vice-président assemblée, wax na ko, nee na ñoom saa yu nu am yu ñuy xalaat dañ koy woo, dañuy déggante ak moom. J'ai vu pas de journalistes yi nga xamante nee nañu da leen di message. Nous les jeunes aussi, on a besoin de ces doyens, de ces législateurs, parce que le Sénégal n'a pas commencé en 2024. Gis nga, mag dafa matu baax si réew. Li sëñ Babacar di wax rek, mbooloo moo gis di dem, bu dee ay ndaw kese ya fa nekk dafa jar tiit, bu dee ay xale kese yee su nekk dafa jar tiit, mais boo ci gisee xale, mag ba boole si jigéen sax, mboole boobu yaakaar da daal di si am. Léegi Père Doudou, biñ ko daggee noonu nag mu génn, parce que man déglu naa ko complètement, parce que fu mu waxee dafa ni dëkk bi, gis-gisam la wax de. Mën naa kenn mën na man mën naa bañ a d'accord ak lu mu gisee. Dafa ni dëkk bi dafa mel ni avion buy daw ni Boeing boo jox Jakartaman. Ak yëf yi nag am na fu muy toll, armée dafa war a jël responsabilité. Mu joxe exemple.
Oui, ci armée bi.
France. Dafa ne France bu mu tollee foofu yu ni mel, nit ñi xamuñu France dafa jóge monarchie dem république, jógee foofu noonu ainsi de suite, mais gars yi dañoo dagg aspect bi leen ñor rek ñu wax ko, te loolu baaxul. Te Doudou Wade, jàpp naa ne li mu defal Sénégal du tey jamono ji nii mënutul waxal mun kenn mëntu ko yónni mu wax lu bon Sénégal. Am na teraanga boobu li muy am ba pare, comme ni nga ko waxee sànq par rapport à son âge nag. Bon, sunu code de procédure pénale, boo amee 80 ans, am nga benn kii, am nga une, lu ñu koy waxee, immunité bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn waru la jàpp. Mais nag bon, ku nekk ak lu muy gisee. Moom dafa jàpp ne dafay xaar convocation écrite. Papa Ngagne buñ ko wooyee dafa dem uyu ji, mais nag bu leen fàtte ñu aussi ban formation politique lañ bokk. Muy PDS. Ablaye Wade daa war na wax ni.
Gouverne pouvoir booy xeex ak moom, bu la convoqué vendredi, da lay garde Amaana loolu nag aussi bul ngeen nangul ko loolu.
C'est ça, oui. C'est vrai, ah.
En tout cas jàpp naa ne
Vendredi bi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax.
Doudou Wade dawul justice.
C'est un homme de droit.
Waaw, bu ko justice waatee, dina si ñëwaat.
C'est vrai. Alors lu am solo, parce que li nga wax léegi itam, ñun ñii sax nga xam ne si ne ay journalistes yu bëri parfois si moom lañ koy jàngi, parce que man je me rappelle jamono bi nga xam si ni ñu ngi nekkoon problème ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, daf ci génn expliquer si loo xam ne si ni man si la comprendre yu bëri, ñeneen ak ñeneen. Damay toog ak ay confrères, ñu koy woo, mu leen di expliquer yenn yu bëri. Voilà, parfois erreur mënul ñàkk et tout, mais ci justice boobu ba tey dañ ci gis li nga xam ne si ni moom mooy bi ñu demee bi Pape Ngagne wuy jee, Maïmouna Ndour Faye aussi yëkkati na fa yeneen i kaddu mu jëm ci ni moom tamit yëg na avec des sources sûres yoo xam ne si ni que ni madame Yacine Fall bind na question écrite, bind na écrite boo xam ne si ni procureur pour ñu yëkkatiwaat dossier entre moom ak Babacar Fall ci li ñu interviewé woon Madiambal Diagne. Te ku nekk xam na ni loolu bi nga xamee ni def nañ ko, Maïmouna defoon nañ ko garde à vue, ki la di Babacar Fall demoon na wuy ji, mais dañu jëloon dossier boobu ñu classé ko sans suite. Maintenant ñu nekk di yëkkatiwaat yeneen dossier. Est-ce que du gën a yee fitna rek, Massar?
Waaw, xam nga dafay am loo xam nag, gis nga wàllu yoon dafa xaw a doy waar. Sa waay mi ngi ciy décalé yu garaaw. Wàllu yoon dafa xaw a sensible. Parce que dafa am benn jour ci anecdote ni ma wax ko ci fan yi passé ci ay plateau, ñu laaj ma ci problème mu Malick Ndour. Pape Malick Ndour. Ñu ne ma war a bàyyi nañ ko. Ma ne leen comme yéen xamu leen justice. Parce que fiile da lay fiile. Justice mën na la woo léegi. Su la woowee kaay, da lay entendre. Parce que dafa nekk ay trois sciences yoo xamante ni benn bu ci nekk di nga wuy ji justice. Surtout mu nekk dossier boo xam bu profondeur. Nga xam ne dossier boobu day nekk dossier bu xóot. Li am ba am mooy ci wàllu Maïmouna Ndour. Maïmouna Ndour, man li ma jàpp, c'est la dame là dafa nekk koo xam saa su ne mi ngi dugg ci loo xam waru ci di dugg wala di joxe information yoo xam mën na nekk ni dafay indiwaat beneen ñagas-ñagas boo xamante ni nekkul secret. Gis nga, nit mën nga xam benn affaire sax nga téye ko. Parce que loolu dafa bokk ci secret. Ci loo xam lu jëm sax ci wàllu état la. Mais saay boo bu ne rek boo waxee, da leen déglu, da leen xool Maïmouna Ndour, saay bu waxee ba pare, bu waxee, bu génnee benn signal wala mu wax loo xamante ni daf koy ñëw rek danoo si ko nii. Su paree loolu ci kawam lay këpp. Xalaat leen li may wax. Ngeen xool ci yi mu mës a jaar yëpp. Maanaam saay bu waxee ba pare, wax jooju bu pare day tourné waat ci kaw.
Ah, mais Maïmouna, c'est une journaliste boo xam si ni day am ay sources et tout.
Xaaral. Non, xam nga source. Am na journaliste yu ko gën a nekk professionnel. Mais am na ci yoo xam dañ koy téye. Duñ ko gaaw a génne. Duñ ko gaaw a génne, ah. Te dañ koy xam. Dafa am loo xam lii day taal am réew. Te ñaari damay faral di ko wax. Justice moo mën a jubal am réew ba mu jub. Ci justice bu baax. Justice moo mën a këpp am réew ba mu këpp. Ci justice bi nga xamante ni doxewul nan ko bëggee. Comme ma jàpp ni lépp looy wax ci wàllu justice na fekk ne yow nga maîtriser ko.
Mais Massa, foofu est-ce que tamit xel du teey ci li nga xam si ni ñu ngi wax que ni Yacine Fall commande politique la? Pourquoi? Parce que Ousmane Diagne daf fi nekkoon, yenn yu bëri mu ko doon bañ ba génnoon assemblée yëkkati yenn ci ay kàddu. Tey lii aussi ñu jëloon dem ba xam ni journaliste bi nga xam si ni dafa interviewé quelqu'un boo xam si ni peut-être mu ngi nekk ci loxo yoon, amul dara loo xam si ni du délit, du dara lu dul peut-être ay sanctions yu ndaw ñoo ci mën a fekk. Tey ñu ñëwaat aussi Yacine Fall bëgg a defaat li, est-ce que tamit du ñu jàpp ni kon commande politique la, am na lu nekk ci ginnaaw?